Fooye seen bopp sax, bànneex bi mu leen di jox, ñu nekk seen jëkkër mën na leen bañ a jox bànneex boobu. Tey suba dama si jot benn message, jigéen di ma wax loolu, ne ma lan mooy solution, parce que wax dëgg neex Yàlla tamit, am sa jëkkër maanaam te mënulaa jox li nga xamante ne moom nga soxla ba nga koy jox sa bopp, loolu doy na waar, Mbodj.
Luy masturbation?
Masturbation, c'est-à-dire que mooy ñi nga xam ne mën nañ nekk seen bopp di fooye seen bopp ba am bànneex te seen jëkkër joxu leen loolu.
Ah joma tey moom fi nga ñëw moom fu mu doon nii nag.
Doy na waar. Jigéen ñee koy demandé.
Waaw, parce que jigéen ñi, gis nga jooma, néegu sëy liñ ci war a wax dafa bari. Li ma lay wax rek du mokk te porte boo ci tijji, am na bu ko gën a garaaw bu taxaw. Gis nga fooyee sa bopp boobu, dafa bëri façon yu ko lënt.
Dëgg la.
Góor bu gaaw a daanu da koy def. Góor bi nga xam ne soo nàmpee weenu góosam mu ne këndëng, du la fa mën a defal dara, fekk wokku na la ba say sidit jóg. Góor bi nga xam ni awraa mi tollu na mu war a toll da koy def.
Day tax nga bañ a yëg ci moom li nga war a yëg ci moom.
Doo yëg dara. Góor bi nga xam ne tamit mënul jigéen da koy def. Góor bi nga xam ne du fo da koy def. Ku dem Waa, am na góor ñu bari ñu mënul jigéen.
Góor mën naa bañ a mën jigéen.
Moo tax à chaque fois que nag da ngay gis ñu ciy fëgg dënn di xaabar xaabar, fekk mënuñu jigéen. Mën jigéen, xam jigéen, tiim jigéen, di raay jigéen, jàkkaarloog jigéen, di baaraam jigéen, regarde-moi, mu lay xool, nga xam ne jàpp ko ci ax bi mu lay yëg. Du góor ñëpp ko mën. Kon wax nañ fi leen, man la am na góor ñoo xam ne mën nañ laa dóor trois ngay xëri tàqamti ko.
Bañ a doyal.
Di laaj ku la doole.
Doy na waar.
Ndax ca neex-neex bala dañoo mën li ñuy def. Mais jigéen bu demee bay mottali koo baaraam, mooy jigéen bu roodee te ki mu nekkal mënu koo yegg fenn.
Waa, kon li ma jaaxal mooy nan la mën a roodee te kim nekkal yóbbuwu ko fa?
Waa jooma, tey bu fekkantee ka nekk nga ak jëkkër ba toll ak moom fenn fii, la mu mënoon mënatu ko, la nga soxla mënatu la koo jox.
C'est vrai.
Bu yàggee nga mottali koo baaraam.
C'est vrai, tu as raison.
Dafa am jigéen ñoo xam nag, même budul cas boobu, ñoom ñoo tàmm di fowe seen bopp. Joomaa ba ci xale jigéen yi amul jëkkër, nañu moytu loolu, da lay xiir ci góor.
Da lay xiir ci góor.
Da lay xiir ci góor. Te bis boo demee tey, gis nga tey ji boo dee xale bu xamagul góor, tëdd di fowee sa bopp, di fowee sa bopp, da lay xiir ci góor. Te bis boo demee ba am góor, góor dootu la mën a yëgloo ci dara. Xam nga guwu baaraam ak guwu awra du benn.
Dëgg la.
Mais am na jigéen ñoo xam ni en personne ñoom dañ dul yëg. Démb sama live ni ma koy wax. Ni ma tata munoo am mënu ko ma tey jii laa ko live tey ci dimanche bi. Tata man ko am munoo man sama jëkkër bu sa yëg man du ma yëg dara ci awra bi, ci sexe bi. Man ci baaraam laay yëgee.
Ah.
Waaw.
Kon xam nga ne li may wax kon ñëw na. Ki ma message tey suba.
Am na. Am na.
Lu mel ni la ma wax.
Tey Live naa ko.
Nee na li muy yëg boppam jëkkëram du ko jox.
Am na ñoo xam ne vivreur bii laa la wax, barki dem gis naa vidéo boo xam ne, gis nga vidéo macc Dakar gii. Vivreur la ko def.
Mais ma ci Dakar bi yëngal na jamono nag.
Te Macc Dakar gi nag fi mu doon yëngal na dëkk bi, ndax ñëpp fi mu doon Dakar yëpp bëgg ko macc. Ña ko ñan daawul maccal sax, fi mu doon nii dañoo jug taxaw na ni macc Dakar di ko imposer góor ñi. Te am na góor ñoo xam ne xamuñu ko woon ci seeni jabar. Daaw ñu leen ko imposer, léegi nag ñëpp a sël mu yeewu wutali Dakar ja.
Bañ a wut.
Yaa ngi dégg? Léegi nag machine bi nga xamante ni moom mooy macc Dakar ji di ko muucu comme gémmiñ.
Ah.
Oh.
Mbodj, xanaa boobu moom bu bees la.
Ah, man de xawma ni tubaab ko liggéey, xawma ni ku ñuul laay doy na waar de.
Ah.
Da ngay ngaral de ràcc machine ba capp ca Dakar ja naa ko moo raw gémmiñ de.
Mbodj
Li nga kenn nettalu ma ko moom, maa ko gis.
Mbodj, yee gis lu ne.
Maa ko gis ci vidéo, man damaa tiit ba aj samay bët, ndax leer na ma ni kee moom bu ko góor tiimit mënatul ci moom dara moom.
Ah.
Jigéen bu yàqu tamit, xanaa xamoon jigéen bu yàqu, ah, kuur gi nga xamante ni teen bi nga xamante ni baag bu ne root na fa, da ngay dem ba baag bu root du la jariñ dara de. Jigéen du roote ba mokk rumbux bañ dëbbate ko ba mu tasaaroo, góor sax si fee la du yomb de, day def li mu mën rek ba.
Loolu dëgg la.
Am na góor ñoo xam tam nañ nekk ak yow këtt këtt ba jeexal seen doole ci yow, tàkk dem tëdd fee, nga monter sa machine yeggalee ko.
Ah.
Te jigéen bu tollee foofu day dootu góor dootuñu mën ci moom dara ah.
Waa, jigéen nan la mën a yàqoo ba yegg foofu en fait?
Ah.
Jigéen day yàqu de.
Xanaa kon mooy jigéen bi nga xam ne da ciy dëkk wala jëkkëram bi mu yor dafa rëy, man comprendre ma.
Eh. Waaw, parce que Tey jii man su ma sëyee ba tas, yaa ngi dégg, nekk ak sama jëkkër ba tas, tarkaal la nga yor ku nga dajee ku yoroon kuur gu baax, nga cay jëg sa bopp, nga tas dem dajee koo xamante raakool la yor, bu duggee day féey. Ma ne la Fu kuur jaar ba génn, raakool dugg fa, lu mu fay def?
Je comprends mieux. Amu fa njariñ.
Moo tax des fois ci awra yi daf ciy joué.
C'est vrai.
Di leen Yàlla di binde, mënoo jógee ci kuur dem ci raakool, raakool bu ñëwee day féey, mënu laa defal.
Kon avantage bi mooy jóge ci raakool dal ci kuur.
Waaw.
Moo tane.
Boo jógee ci raakool dem ci kuur, da ngay xam ni kuur gii baax na, ñu la koy nas, sa dënn bi di tëb.
Ci jigéen. Kenn waxatu ko.
Barki Rasulaay, ñuy nas kuur gi, sa dënn bi di tëb, sa ndoxu bët yi xolle di sotteeku, nga xam ni yow ci raakool nga jóge. Yaa ngi soog a dund ci kuur gi.
Dal ci kuur. Lu leer.
Waaye jóge ci kuur dem ci raakool mooy misère. Moo tax def naa vidéo xam dama leen jeeg ji ku ci sëy ba tas ba war a dugg ci beneen góor, ah, ngorol tese.
Dëgg la.
Dawalal loxo de.
Làmb ba xam.
Loolu moom ku mu dal sa erreur yaa ko teg sa bopp. Bu dee jànq ji sa yëgul sax nga ni waaw, mais man jeeg ma sëy ba tas ñëw duggaat ci loo xam ne xamul ba fay fekk, damay làmb.
Bañ a làmb.
Kenn du jënd jaax ci paax.
Maadu.
Làmb di xool ndax léegi li fi rëy. ak li fi am doole.
Mais Mbodja, làmb bi ndax wóor na?
Ah, boo làmb da ngay demaat dugg ci. Am na comme fi daal di. Jeeg ju bari am na jeeg ju bari ñuy souffrir ci seen sayaat te ñi ma ñu cee génn. Man maay wax ak yow.
Dañoo jóge ci raakool dal ci kuur.
Dañoo dugg Ci dañoo génn ci kuur, gën kuur lañ jóge.
Dem ci raakool.
Yaa ngi dégg, ba pare dem ca raakool, raakool ga dañoo tëboon ngoro cee yaayam, dañ cee dugg noonu xool en distance, raakool ba dikk ni ba tax ci biir gënn ga, xamul mu ko def, mënatuñ cee génn. Ña ngi ca toog di lab-labi naan la maa ngi koy muñ ndox rus naa buuse fii ma toog, man maa ko dul def. Man nag moo fi toll, gis nga kaay ñu waxante nag dëgg nag, bu ñu waxantee dëgg. Fi mu toll nii moom kuur gu jagut neexatu la sëyee. Jigéen ñi fi mu toll dañuy gën a xóot, gën a tooy, gën a neex.
Nga ne góor gu Mbodja waxal waaye nga ne waxaatal.
Jéeg gi dañoo gën a tooy, gën a xóot, gën a neex. Kuur gu amul doole du ko fëgg.
Mbodja.
Ah.
Ay Mbodja, boo noppee wax waxati nga.
Bu la kenn xool.
Bu ma kenn xool.
Déedéet.
Mbodja mooy wax, jooma waxul de.
Barke Rasulaay, man maa la wax.
Jooma waxul, Mbodja mooy wax.
Moo tax jeeg ju bari di souffrir ci biir néegi, awra moo leen andi problème. Gudd, rëy, dëgër moo bareetul. Am na nag, mais bareetul.
Waa lu waral?
Wala boo xam da nga koy fëgg ba fekk ko ba yaakaar fa ni sa tey jii sama gënn gi dinañ ko dëbb ba mu mokk, mu dugg dëbb benn ñu ko tuccut ne fa ndax.
Ah.
Ah.
Fa muy dëbb ak fa muy mokk benn la.
Dugal fëgg.
Daanu.
Nga yaakaar ne.